Fulando fulando, góor day am doole.
Ah mbokk yi, déglu leen, le 29 octobre 2023 ci Arène nationale, doomu Grand Yoff bi, doomu Fuuta bi moo woote. Onon bandiraɓe, Fouta Production ñëwati na, indil leen combat jànk, combat bu metti, combat bu neex. Pokola Balde, mbokk yi, du xam ngeen ko, doomu Pikine, surtout Falaye Balde bi, moo fay jàkkaarloo ak Gàkku 2, Poulew Balla Gaye numéro 2, doomu Géejawaay. Mbokk yi, combat boobu la Fouta Production jël daal di koy jagleel le choix de la jeunesse, Mame Boye Diao, candidat au présidentiel 2024. Combat spécial bi mu ne Petit Lo laay jël daal di koy boole ak Jackson, drapeau Ousmane Ndiaye mu baax mi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu du xam ngeen Boucher Ketchup ndaanaan la, dina fa jàkkaarloo ak Jokkel, champion bu mag. Ibo bu Kër Mbay Fall, mbokk yi, moo fay jàkkaarloo ak Ñang Baalo. Caatu Piol bi, du xam ngeen ko, moo fay jàkkaarloo ak Ama bu Malika. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Boy Niang numéro 2. Boy Niang Junior jàkkaarloo fa ak Bébé Imo. Kirij dina fa jàkkaarloo ak Batika, waaye Paquetas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Wuteng. Robert ak Assane nag ñooy ubbi bés bi. Fouta Production ne mbokk yi, du ma wét ci bés bi, ndax King Boisson dina ànd ak man, ETDR ànd ak man, Harmonia ànd ak man. Cey Fouta Production, doomu Grand Yoff bii du tëjoon na Arène nationale daaw, bu ren bee nar a dàqati. Le 29 octobre ba xale yegg si Arène nationale, ñu xam ne lamb xale.
Góor day am doole, góor day am doole. Alaaji Mbay moo am doole.
Ay ca bu maa ngi lay bëgg bu baax a baax di lay ziare.
Mais Lamine, kontaan naa si yow.
Mon ami.
Mais Lamine, sax xam nga ne instant yi waa diaspora bi gën nañ kontaan na te si Bou Siteu.
Borom niveau yi.
Ndax fi sama niveau tollu léegi. Tey ma ñëw si Yodi Style, nekk si en face si digg tali bi nag, jàkkaarloo fu ñuy jaayee oto yi ci kaw tali bi. Tëli korom ak fay bi, kenn du korom ak fay.
Ah, kenn du Yodi tamit.
Kenn du Yodi, mais xoolal fi ma
Waaw, fi mu la génnee. Fi mu la génnee, mais mosoo sol lii ah. Ay pàcc nga doon sol.
Ay yu kii laa doon Sol ay désiré, ay yére tubaab.
ay jean désiré.
Xam nga ma bëgg yére tubaab, mais nag instant yi sama niveau dépassé na yére tubaab. Képp ku pare woon pour solal ma yére tubaab, di nga xam ne léegi Yodi Style moo mooy solal. Mais Lamine, tey xoolal fi ma génn. Mais Lamine, lii nii lii léegi yow niveau bi yéeg na wala yéegul?
Non, niveau bi yéeg na.
Mais kenn du Yodi Style. Yow xam nga ne yow man, mais Yodi Style sax, xam nga ne waa diaspora bi ñëpp dinañ abonné si Yodi Style. Ba pare dégg naa day livré ba Europe, européens yi, dégg naa tubaab yi sax ñoom. Te man lu ma gën a yéem si solom, maanaam fii nii man fii laay xàmmee sol.
Fan?
Maanaam du am junki junki. Mais xoolal yii nii yoo laa rek, mais xoolal Yodi Style, maanaam day raser lii moom ku mën ñaw dëgg-dëgg seetlul fii. Doo fi gis junki junki, doo fi gis junki junki gilleem comme junki gilleem yooyu du am fii. Mais kenn du Yodi Style. Di jaay ay parfum yu marqué.
Mais xool affaire yi. Xool affaire yi.
Mais xool lii te xoolal bii laa ñu kontaan na de, mais damaa ëpp. Te yii moom Siteu lay
Moo tax man la foog nga entraîné.
Moo tax foog
Xam nga su ma la wax entraîné lii moo tax.
Lii moo tax, mais nag.
Ak ndam.
Mais xaaral ba ma dem New York ba ñëw.
Ah, yaa ngi ci yoon New York ba léegi bàyyi ko.
Da amul noppi sax Lamine, ndax bee paase gaa yi ma catu woon. Bii moom du ma wax.
Et puis dégg naa sax yow bàyyi nga gaal gi léegi fële nga bëgg a jaar Nicaragua.
Non, yoonu Nicaragua bi sax léegi sama niveau dépassé na ay Nicaragua. Xam nga rek temps yi nii maa ngi ci North Carolina. Temps yi sama niveau North Carolina lu may yóbbu léegi. Mais xoolal, xoolal, xoolal kii bi.
Mais bii comme bi nga yor la, comme bi nga sol la.
Jodi Style, xoolal bii.
Yooni yooni.
Non.
Yoodi.
Bokkul de.
Yoodi.
Mais xoolal lii nii, xoolal lii.
Waaw.
Bii amu ko.
Waaw.
Mais maanaam lépp maanaam marque la. Waaye Yodi Style kenn du moom, waaye Lamine. Seet tet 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 tet, xoolal ma bii. Sam papa saa yii la bëgg nag ak bëgg yii.
Kan?
Yu simple yii nii.
Kan moo ko bëgg?
Sam papa te xam naa ni waa Yodi Style moom il faut que ma indi sam papa.
Waaw.
Ñu xoolal ko si kii.
Mais yow li la jig nag jigul sa papa de xam nga.
Yee, bokkuñu sax.
Mënul ñëw fii ñu koy sañteel.
Yee, bokkul ñu.
Mais et puis yow sa papa buñ ko sañteelee, lan moo tax ñu koy sañteel?
Non, lu tax ñu koy sañsee te parce que doomam moo téye bësu Sénégal.
Ah.
Waaw. Man sama papa ak sama yaay yëpp nit ñi dañ leen a war a di sañseel ndax seen doom moo téye bës bi.
Kon
Téye bës bi, téye bës boo xamante ni nii maanaam waaye sama diamétralement opposé waaye.
Ak lan?
Yodi Style.
Ak
Ak Yodi Style, kenn du Yodi Style si réew mi.
Mais gis naa ne Gis naa ne sa combat.
Serigne Bamba. Yeah.
Ñu ngi koy wax. Yow ak Papa Bari Bari.
Yow, looloy combat bi.
Mais Papa Bari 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 na mbambu de, bari coow, bari mbooloo, di xeex di bëre.
Te du Papa Bari Bari, te du gis nga ni instant yi si ay dynamique de victoire la nekk.
Daanoogul.
Mais dama koo seetaan, ma xam ne kii buñ bëree ma corriger ko si ay xeex. Wala ay loolu kese moo tax na ma ne nañ ma ko jox de. Ba pare dafa cuune si benn côté si laab si bëre.
D'accord ma de.
Maanaam man laa la wax, man su bëree ak man, su ma bëree ak moom, ma jàngal ko bëre, wan ko ni yow ni nga daan bëree ak ñii ni nga daan daanee booy yi, waaye booy yi dañ laa ragal waaye yow.
Te yow ragaloo ko.
Ah, booy bu ñu bëree woon, gis nga nu ma defoon Laurent Ndiago. Laurent Ndiago lan laa la waxoon, lan laa la wax, dama koy dóor ba mu Ba mu daw génn stade bi.
daw.
Daw na ñeenti yoon wala Bii nag mooy gën a yomb.
Est-ce que daw na?
Papa Bari Bari bu combat bi taxawee, wallaahi Lamine, ma dóor ko ba mu daw génn làmb ji. Ma xamal lool damay liggéey léegi de.
Mais
man nekkuma fii de, damay liggéey.
Mais combat bi yow, sa dernier combat ñaata lañ la fay?
Sama dernier combat, est-ce que fay ñu ma ay 3 500.
Nga daanu.
Ma daanu.
Nga bëgg ñu fay la 7 millions ci Papa.
Barki Serigne Touba ko ah, mais ma Papa Bari Bari Bari, mais combat boobu la, est-ce que xam nga ni nekkul combat como como, bokkul ak sax combat yii nii ma fi jugee nii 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 yi ma bëree nii nii, te gis nga li ma bëree, spectacle yi ma bëree ba daanu. Maanaam bii moo gën a yomb boobu. La yow mus naa laa wax zaaru wax yi, xoolal li ma la wax ak fi sama niveau toll. Ba xam mus naa laa wax zaaru wax bu mel nii si mbër. Booy bi maa ko ëpp ay victoire, ko am sept victoire, booy bi am quatre victoire, xaw ma trois victoire.
Yow 7 kese nga am?
Sept victoire laa am.
7 wala 17?
Non, sept.
Ñaata défaite?
Sept am quatre défaites.
Quatre défaite. Kan ak kan ak kan la daan?
Laurent Ndiago moo ma daan, Aliou Fat Fat moo ma daan, ak kii Berki Dembo Ndiaye kii waaye ak Caatu Rëbës ak bii passé maag booy sax gisoo dañ may daan ba pare man maanaam man booy dañ may daan ba pare te kenn du xam kenn du Jour ma waxee damay bàyyi.
Mooy jour bi nga waxee da ngay bàyyi. Plateau.
Booy plateau. Quatre défaites, mais quatre défaites laa am, mais kon dafa jot am sept victoire. Kon gis nga booy bi nii dama koy may loxo rek.
Léegi
dama ko bëgg a corriger wala si biir may loxo bi.
Démb dégg naa la nga ne.
Moom instant yi comme beneen combat bu mu am dafa ragal Bou Siteu, ma wax la ko tey.
Mooy Papa Bari Bari.
Waaw, beneen bu mu am nag te dootuma bëre teeg moom bu bëree keneen, ndax maa ko bëgg a may loxo ba bëgg koo jàngal làmb, bëgg koo corriger, dama ko bëgg a corriger, duma ko duma yu metti nag.
Yàgg Papa Siteu.
Wallaahi.
Yàgg Papa Siteu.
Papa Siteu, mais Papa Siteu sama niveau dépassé na boo yooyu noonu, sama niveau dépassé na boo yooyu. Waaw, mais da ngay xool Lamine léegi niveau bi ma toll ak léegi loxo yu baax yi nekk sama ginnaaw, ay loxo yu set, ay loxo yu set laa nekk, Lamine.
Et puis nag nga waxoon nga sax bëre ku ñu woo ay papa ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga rek dafa xaw a français we ay papa, maanaam yooyu dafa xaw a ngeewee, dafa xaw a xam nga rek ak jigéen ñi suñ naan ay papa. Moo tax man sama niveau dépassé na di bëre ñu naan ay Bou Siteu ay papa lay bëreel.
Kon Bari Bari nañ ko wax Bari Bari kese.
Papa Bari Bari, maanaam man Bari Bari bi rek beneen affaire la, maanaam Bari Bari bi rek ñu naan Bou Siteu ku muy bëreel Bari Bari, mais imagine toi Bari Bari ma war a jàpp Bari Bari, war ko jàngal làmb. Papa Bari Bari, wallaahi ay waay ngir yàlla, yàlla bu mu daw.
Et puis Mais problème bi tamit.
Te Lamine naa la. Booy boobu noonu ak mu may bàyyi xel ci làmb.
Sa fans la.
Maanaam daf may bàyyi xel ci làmb te parce que xam na ni Bou Siteu nante yi nekk ci ginnaaw, xam nga moom ay nante ñoo nekk ci ginnaaw, ay jàmbaar. Xam na ni tamit Bou Siteu ay jàmbaar ñoo nekk ci ginnaaw, ay nante yoo xam te ne ak guddi yi nii nag ak si fi sama niveau tollu guddi yi, nante yi jox ma bopp, xam nga jàmbaar yi dawal ko tu sareet yi, nante yu ligsi yi nag laa wax ma la ay nante yu càmbar càmbar de salte tilim de, ay nante yoo xam bu ñu aligné ba taxaw da nga naan kii directeur la. Ba pare teg si tamit ak si loxo yu wóor yi ma nekk, ay loxo nante. Xam nga yenn saa yi di nga am jàppale yoo xam ne nii sax ay français la ñuy doon. Man léegi soxlootuma jàppale boo xam ne ni ay comme genre français wala ngay dund yëfu tubaab, soxlawuma jaaru jàppale yooyu. Jàppale nante laa am léegi, ay transitaire, ay Bamba Sacré-Cœur, maanaam foo dem ñu naan la Lamine kii transitaire la, maanaam seen ay patron. Mais xoolal li ma la patron wu transitaire yi ngay dégg fii ci réew mi, seen patron yi temps yi ay Bamba Fall. Waaw, maanaam Lamine léegi dama nekk si ay loxo yu wóor, ay Baye Mor waa Almadi yi, xam nga Ay aji suma maman bu baax. Léegi si ay loxo yu wóor, ay awa.
Mais dañ laa aj.
Waaw, dañ maa aj, mais démb sa kanam. Waaw, CNG bi jugewul ba feenee ñu ne ko Bou Siteu si plateau bi. Nee na da ngeen koo aj. Bira Sène moo woote. Xoolal tey fi sama niveau toll. Fu Bira Sène demee bay woote ne eh daw leen, daw leen, dem leen si plateau bi, Bou Siteu ngi fa. Mu ngi wax da ngeen koo aj, dem leen ngeen wàccee ko. Kam moo ñëw dem si pa CNG yi?
Maysa Ndiaye.
Maysa Ndiaye, dégg nga ba mu toogee lu mu wax? Maanaam waa CNG bëgg bi ñu ma bëgg, ay ñoom ñàmbee Max bëgg Bou Siteu. Maanaam ñoom aj nañ ma de, mais xam nañ ni booy bi aj bi du diire 2 mois, waaye kii dañ koy wàccee, waaye ndax mooy dindi stress yi, maay jox gars yi stress.
Sa problème ak waa Akhlou Brick lan la?
Waaw, waa Akhlou Brick fan yii passé moom ñoom ngaaka, ndax fayoon nañ ngaaka. Yow xam na ni leer ngaaka fayoon na Akhlou Brick fay. Ñu jékki-jékki gis ni may dégager si internet ba tubaab yi. Est-ce que xam nga ni tubaab yi instant yii ñu ngi may découvrir, maanaam ñu ngi may xool, maanaam ni ma li may lëmbee internet bi. Démb rek ku baax mu may woo nekk ba Europe, nee na ma bu maanaam tubaab yi ñoom nee nañ yow maanaam yow xale bii nii nan lu tax mu lëmbee internet bi nii. Instant ñu ngi may découvrir. Fu mu toll nii tubaab yi dañuy waaj a kii sax pour ñu évacuer ma, ma ñëw. Am fa benn 3 jours boo xam te ñu découvrir ma, xool man li may jàmbat.
Xool ba xam
ak man wax yi may wax ba nit ñi sénégalais yi di ma jox bopp.
Xool la ba xam sa yaram dara méttiwul ak yooyu.
Waaw, ñu xool maanaam ak sama yaram ba xam amul ay genre dépression.
Waaw, loolu jar naa xool.
Mais xoolal tey tubaab bi fu ñu demee ba may découvrir nan booy bi lëmbee internet bi Bou Siteu, mais kii mooy kan?
Akhlou Brick.
Li may wax nag lañ déggul, loolu da ngay problème.
Mais Akhlou Brick laa wax rek.
Waaw, Akhlou Brick gis ni ma mel si internet bi ak ni ma téye buzz bi, ñu jékki-jékki moom ngaaxa jékki-jékki rek créé seen benn affaire rek génn, ngaaxa génn way ma, ñu ni déeta waay Akhlou Brick war a génn tontu ngaaka, yamul ci tontu ngaaka, ñëw tuddaale ma, tudd di ma wayaale. Mais pourquoi waa Akhlou Brick di ma way di lëmusu sama buzz? Mais pourquoi ñuy lëmusu sama buzz? Ku nekk naa ma waa Akhlou Brick way nañ la, waa Ngaaka way nañ la, te man ñu ma koy wax de tey man yegguma sax fenn fii, te parce que sama niveau dépassé na ay Ngaaka Blindé toog di ma way. Ay Akhlou Brick may wax Ngaaka Blindé naan ay Bou Siteu loo ko laaj mu tontoo ko ak yëg-yëg.
Waaw.
Mais yow waaye imagine toi loolu Lamine. Mais Ngaaka Blindé lu mu wax noonu, je veux porte plainte, mais je veux porte plainte, lii du ma ko bàyyee noonu. Moom Akhlou Brick, je veux porte plainte. Waaw, je veux porte plainte.
Kon yow doo tontoo yëg-yëg.
Du ma tontoo yëg-yëg, mais Ngaaka dafa ma tooñ foofu.
Looy tontoo?
Ay Bou Siteu loo ko laaj mu tontoo ko ak yëg-yëg, te xamuñu sax rab noonu la ñuy rabee.
Nan la ko waroon waxee?
Mais dafa waroon wax Bou Siteu loo ko laaj mu tontoo ko ak discipline ak mentalement. Mais bu waxoon loolu ma kontaan. Mais ba pare lu ma si gën a métti maanaam lu tax ñu laxasu sama bës si guddi yi di ma way, kii way ma, ñu ne déetawaay kii war a tontu Ngaaka, waaye Akhlou Brick gi génnaat naan dañuy jéem a di wayaale Bou Siteu.
Akhlou Brick lu ñu la wax yow?
Liñ ma way sax xamatuma ko. Ay Bou Siteu, non Bou Siteu xaw ma nan lañ ko waxatee international. Lu tax ñuy tudd sama international? Man sama international loolu rek doy na. Li ko diaspora bi xamee rek soxlaatuma keneen di si wax. Mais waa Akhlou Brick gi génn di jéem a yàq sama, di jéem a tas sama yaakaar.
Di yàq sa der.
Non, dañoo tas sama yaakaar, Lamine.
Waa Akhlou Brick.
Wallaahi dañoo tas sama yaakaar. Te dinaa génn tontu leen, dinaa dugg studio wan leen ni mënuñu rap. Sénégalais yëpp nañ xaar loolu noonu, waaw.
Démb nga ne yow nañ la yaakaar tuuti.
Waaw, nañ ma yaakaar tuuti, te parce que Niang bu Ndaw na ko Géejawaay yaakaar, te Géejawaay bi nañ ko gën a dooleel, jàppale ko. Te parce que Niang bu Ndaw, est-ce que xam nga ne Niang bu Ndaw guddi yi nii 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 nii, képp kuy mbër bu mag biir Géejawaay, Niang bu Ndaw moo la ëpp doole. Ma wax la loo xam te nii am na ñoo xam te dañ koy rus a wax, mais yow xam nga ne Bou Siteu doomu Géejawaay laa, doomu banlieue laa, amul lu may ragal. Mais buñ waxee boo wax dëgg, ñu wax dëgg rek, ak ku nekk xool li Niang bu Ndaw di daj ci préparation combat. Niang bu Ndaw li muy daj ci préparation combat, ban mbër bu mag nga gis? Waxuma la nag ñoo xam ne dañuy daw peloton si ay mbër yu mag di wax lu leen neex. Ka moo ci daj lu metti loolu? Lamine, waxal. Lamine, yàllaa la alxuraan na ngi tii. Alxuraan laa dóor sama loxo. Li Niang bu Ndaw di daj ci préparation combat, amul benn mbër bu mag buy fayee ko 100 millions bu nekk si biir Géejawaay buy daj lool. Ku ko ci daj da ngay feebar.
Maa dóor sama loxo ci kaamil, Lamine, te musuma dóor sama loxo ci kaamil.
Moom bu ko ci dóor.
Waaw, mais nag Lamine, lii di daa mel du kaamil, livre la de. Mais lii livre la. Ay waay, utal leen ma kaamil. Mais utal leen ma kaamil. Ci livre laa dóor ndekete. Ñaabu Ndaw lu muy daj kenn du ko daj ci mburu Géejawaay yi fayeeku million. Dañuy xaanju rek. Maanaam perdal nañ. Nañ may Ñaabu Ndaw mu ñëw.
Waaw.
Te Ñaabu Ndaw instant buy bëriwaat ku ko wallaahi bu ma déggul fay nañ ko 50 millions jëm kaw wala 70 millions. Wallaahi wallaahi ma xeex ak promoteur yooyu, ma attaqué promoteur boobu.
Léegi dafa am benn xale bu jigéen bu ma gis ci TikTok bi, xale bu jigéen bu xees boobu, xam nga ko ma ne.
Kan la si?
Xale bu jigéen boobu dam lay toppandoo.
Kii la waaye sama xarit bi, borom Grand Yoff, nekk nit ku baax, soxna su baax.
Ah.
Khadija.
Waaw, dégg naa ay moom ngay waaj ñaareel.
Ah, looy wax ne Lamine? Khadija. Yee Lamine, Lamine nag instant yi nii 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 rek, instant yi nii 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 rek, yaa ngi yëngal sama sëy, yaa ngi yëngal sama sëy. Te parce que ku xam Bou Siteu xam ne man aawa laa, aawa laa am, aawa laa am, aawa bu dégg daaj. Kon boo bu kiiwee maanaam ñooñu ay fans lañ rek.
Non.
Dañoo bëgg.
Am na lu ma ci dégg de.
Ah.
Dégg naa takk nga ko takk suuf de.
Ah non, gars yi wax rek, mais gars yi buñ ma teel a catu, mais buñ ma teel a catu, mais gars yi te parce que xanaa xamoon nag je vais porte plainte yenn journalistes yi.
Yéen waay.
Te parce que dañuy bind bindal Bou Siteu loo xamante ni nii.
Defu ko, waxu ko.
Sax ndeysaan waxul loolu. Ñuy bind ay Bou Siteu takk na Khadija tiktokeur boobu. Mais pourquoi ñu may bindal loolu, Lamine? Mais je vais porte plainte te xam naa site bi dugal loolu. Ay dégg na, gis naa vie yi ci am yëpp. Je vais porte plainte.
Kontaan ci yow.
Waaw, kontaan si yow bu baax, Lamine.
Waaye yaa ngi Yodi Style.
Maa ngi Yudi Style. Yudi Style.
Waaw.
Waaw, Yudi Style.
Waaw.
Nekk koo xam te ni grand frère boo xam te ni liggéeykat la. Nit ku baax la, numéro téléphone ba pare day livrer ay ñaw. Xool lii ma sol. Europe fépp dafay livrer ay ñaw GPS bi. Jodi Style, seen numéro bi yomb na: 77 629 98 84. Xoolal nu mu yombee.
Loolu
Mais kenn du waa Jodi Style.
Yodi.
Yodi Style, waaw. Mais xoolal marque yi, parfum yi. Mais xoolal parfum yi, Lamine. Xoolal dàll yi, mais wanal gars yi dàll yi. Mais kenn du Yodi Style. Barki sër. Mais nag di nuyu Lamine, sama benn papa bu baax, Iliman Ndia Lam. Iliman Ndia Lam, maa ngi koy sant bu baax, suma papa, suma lépp. Gis naa sama social bi ni mu ma doolelee. Di sant tamit Ablaye.
Social Foog ñu defar ko.
Non, faaw ñu desal ko. Di sant tamit Ablaye, grand bu baax. Moom Pikine la dëkk, doomu nday Ama Baldé la. Ablaye maa ngi koy bëggee bu baax. Seck moom ma ko présenté, Seck borom Tivaouane Peulh, suma xarit, suma lépp. Waaw, moom moo doon woo nii sànq sax, nit ku baax la. Waaw, ñu koy wax Ablaye Diouf. Ablaye Diouf maa ngi koy sant bu baax ak
Samba, Samba kii Euro.
Samba Euro borom Valencia, suma xarit, suma lépp.
Marine.
Di nuyu Ahmed borom noo Carolina. Waaw, nit ku baax ndeysaan. Di sant Bamba Sacré-Cœur, Bamba Fall, ñoom Baye Mor waa Almadi. Xam nga gis naa nu ñu may doolelee, gis naa nu ñu ma bëggee. Rasoul mercredi, est-ce que xam nga Lamine bàyyi naa jooy iPhone mercredi. Rasoul Jàpporo FM may na ma téléphone iPhone.
Jaajëf.
Fulando, fulando, góor day am doole.
Ah mbokk yi, déglu leen, le 29 octobre 2023 ca Arène nationale, doomu Grand Yoff bi, doomu Fuuta bi moo woote. Onon bandiraɓe, Fouta Production ñëwati na, indil leen combat jànk, combat bu metti, combat bu neex. Pokola Balde, mbokk yi, du xam ngeen ko, doomu Pikine, surtout Falaye Balde bi, moo fay jàkkaarloo ak Gàkku 2, Poulew Balla Gaye numéro 2, doomu Géejawaay. Mbokk yi, combat boobu la Fouta Production jël daal di koy jagleel le choix de la jeunesse, Mame Boye Diao, candidat au présidentiel 2024. Combat spécial bi mu ne Petit Lo laay jël daal di koy boole ak Jackson, drapeau Ousmane Ndiaye mu baax mi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu du xam ngeen Boucher Ketchup ndaanaan la, dina fa jàkkaarloo ak Jokkel, champion bu mag. Ibo bu Kër Mbay Fall, mbokk yi, moo fay jàkkaarloo ak Ñang Baalo. Caatu Piol bi, du xam ngeen ko, moo fay jàkkaarloo ak Ama bu Malika. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Boy Niang numéro 2. Boy Niang Junior jàkkaarloo fa ak Bébé Imo. Kirij dina fa jàkkaarloo ak Batika, waaye Paquetas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Wuteng. Robert ak Assane nag ñooy ubbi bés bi. Fouta Production ne mbokk yi, du ma wét ci bés bi ndax King Boisson dina ànd ak man, ETDR ànd ak man, Harmonia ànd ak man. Tey Fouta Production, doomu Grand Yoff bii du tëjoon na Arène nationale daaw, bu ren bee nar a dàqati. Le 29 octobre ba xale yegg si Arène nationale, ñu xam ne lamb xale.
Góor day am doole, góor day am doole.